Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, di like vidéo yi, di leen aimé vidéo yi, loolu dina si am solo. Ñëwoon nag si révélation yu ama am solo jëm si ki nga xam ne nag moo di Bougane. Dafa mel ni nag mujj naa wàcc sa terrain ba bi ko patriote yi yu bari bari doon ñaxtu kane nag na wàcc si terrain bi, dugg si askan bi campagne comme ni ko ay moromam doon defee, te mu bàyyi conférence de presse yi nga xam ne nag mu ngi koy amal. Premier ministre Ousmane Sonko wax mu def conférence de presse du ko wala nag daal di jël ay waxam ko nu mu ko neexee, dinañ si ñëw. Waaye moom Bougane bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon wax kane nag daf ko luubal si doon tudd jooni jooni fi mu jaar ak moom nag, loolu nag tey dinañ si ñëw ak ay révélation yoo xam ne des na ko si amal ak patriote yi, réaction yi nga xam ne nag amal nañ ko si. Xaalis bu takko takku la wax ne nag yor na ko, surtout bi muy mujjee def conférence de presse bi nga xam ne nag doon na jàmmarloo ak journaliste yi. Xaalis boobu nag lañ koy laaj fan la ko jëlee, si jooni jooni la am déet.
Bougane 96, 97, 98, 99, 2000 la Bougane nekk journalisme. Boo ko calculer day toll ci 4 at wala ci 5 at la nekkoon journaliste. Liggéey na Sud FM, liggéey na Walfadjri, liggéey na RFM. Bougane ba mu génnee RFM la ubbi kii nu mu tuddati Zik FM. Bougane waaw, léegi mën ngeen imaginer ku liggéey presque 5 at ba 6 at wala 7 at nekk fi milliardaire bu gaaw a gaaw. À l'espace de 10 ans Bougane nekk na fi milliardaire, multimilliardaire. Waaw, kooku mën naa taxaw mu ne man damay laaj diw ci koo xam ne fonctionnaire la woon, damay laaj diw nañu wax patrimoine am. Te yow à l'espace de 10 ans nga nekk fi milliardaire te mënoo wax sa patrimoine. À l'espace de 10 ans nga créé fi jooni jooni lekk alalu Sénégalais yi te ba léegi waxoo fa lu dugg. À l'espace de 10 ans nga def fi benn téléthon jël xaalis boobu kenn xamul fu mu dugg. Waa léegi yow sañ ngaa laaj koo xam ne dafa nekkoon en administration, ah nga ne ko wax ma sa patrimoine, te kooku def fi patrimoine am ñetti yoon, nga ñëw taxaw ne ko nañu wax patrimoine am. Waaw, bu te ngaa bàyyi sa xel mi ngay foye te bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee. Yow miy dugal vidéo bi nag, yow miy naan da ngay faje, gis nga nit kuy faj wala nit kuy joxe ay garab da ngay wax dëgg, tey wax dëgg, tey def dëgg. Nit buy fen nag mënta joxe garab ba garab ba faje.
Bougane de sa waay, boo bëggee dëgg dëgg rek, lii muy def nii daa xamul ne da koy gën a ñàkkal solo te musta am solo. Ndaxte président Ousmane Sonko bi muy opposé wu moom nekkul ne opposant nii di Bougane di def. Bu dee tànk président Ousmane Sonko la bëgg a jël, ah juum na. Ndax président Ousmane Sonko bi muy opposé wu daan woon opposé wu nii. Ousmane Sonko lépp loo xamante ne mos na koo wax te ko doon teg fu leer a leer a leer a leer. Waaye topp nit di ko xas ci loo xamante ne amul ci moom li tax mu koy xas, président Ousmane Sonko mos ta dundee noonu. Bougane nag sénégalais xam nañ la. Waaw, gis nga ku amoon dem bu amatoo, Yàlla xam na ne billaa walla gis nga yàgg dof yi di for di dugg ci mbalit yi di for ay bant ak lu ne mu dugg ñu dugg ci yéen ñaar naa rek boo xoolee yéen a yéen. Te Bougane nag looloo ko jàpp. Bougane xam na ne moom torox na ba pare. Voilà, léegi nag torox bi mu torox nag moo toroxal boppam, waaye président Ousmane Sonko la ko bëgg a xupp. Waaw, boo bëggee nit ñi topp la wala ñu xam la, ah da ngay indi argument yu leer teg ko ci kaw table bi. Waaye amoo ay argument, ay wax dof ngay wax, te loo ci wax rek dugal ci président Ousmane Sonko te yëgul tiirul waxut ak yow, du la mos a tontu, naw loowu la, nga war a mën a noppaleku. Waaye nekk mbaam mënut a weesu lii.
Xam naa ne nar naa fay ba dee rek. Bu dee moom bu defee dara journal yëpp lay fay ni dugalal leen ma ko. Billaay dina sur borom journal yi daal seen ndey liggéey na rek.
Waaw, moom ne alali bayti maan la rek ne ñuy jël rek. Waaw, parce que boo xoolan ci 6 weer ci ginnaaw, xam ne Macky Sall la yoroon lépp. Waaw, laata muy jël nguur gi sax am na 8 milliards yoo xam ne booba jëlagul nguur gi. Kon bi mu jëlee nguur gi lu mu am lii la doon def, fu mujj noq sànni génne Sénégal rek. Waaw, moom nag fi mu ne nii comme daa yor alal joo xam ne ñenn ñi dañoo yor seen wërsëg, nay fay ñu koy bindal rek. Waaw, terrain baa ngi nii, lii muy def amul benn sens, amul benn njariñ, amul benn rendement, amul benn revenir. Waaw, moom élection la doon jooy, élection ñëw na, gaa yaa ngi ci mbedd mi di campagne, di battre campagne, na génn dem battre campagne, moo gën muy toog ay micro wër la ngay wax di biiñ ak mel ni jigéen ju tas jooju. Non, kii moo ñàkk fayda, billahi Bougane Gueye ñàkk fayda. Waaw, yow mënoo wax ba convaincre ak ginaar, yow ñi ngay xas naan ay xar, ñooñu koo ci dajeel mu ci débat mu wàcce la, nga taxaw naan leen ay xar, xamoo ci li ngay wax dara, di tatana di fen guddeeg bëccëg. Man li ma métti ci conférence de presse Bougane yi mooy lépp ay fen la koy laytaaye, waaye lu mu fi fen dinaa ko dajji teg sa àll ba. Waaw, day fay pour nit ñi ñëw mu wax, man dama fay benn dërëm, connexion lay jël toog fii dajji li mu wax lépp, lépp lu mu wax ay fen la. Loolu mu naan ñaar nit ñëw nañ Tamba alxames di ko visiter, di ko jéem a convaincre ni ko na ñëw ànd ak Sonko, wallahi day fen. Man maa leen wax loolu. Man question yi muy laaj Sonko yëpp, Sonko duñ tontu, ndax Sonko moom booy wax sénégalais lay waxal, comme moom nee na sénégalais ay xar lan, daanaka ni moom jërul tontu. Waaw, beneen bi des mooy loi d'amnistie bi Sonko wax na ci sa Casamance, moom da ngeen koy wax na seetaan vidéo yi arrière. Waaw, day seetaan campagne fa mu tàmbalee ca Sibi Xotaan ba Casamance, na xool vidéo yooyu, Thiès jaar Tivaouane jaar Mbour, day dem daa nekkan ci kaso bi. Waaw, mais ñëw fii di fen di dajale sa journal di la xalamal di la bindal. Man daal damaa xamul gars yi nan lañuy def ak résultat yi quoi. Résultat élection yi daal man fi ne loolu laaj la bu may samp waa panel bi. Bis bu résultat yi wàccee gars yi nan lañuy def, day lim opposition bi dina am rek bàyyi pouvoir bi, man loolu laa xamul daal. Résultat yi daal ko yóbbu déglu ko RTS rek. Pape Alé Niang moom baye boo moom loo man ci yokk ab équipe effectif ñu wàcc ci centre yi bay boo nga def ko. Waaw, ak site internet yi nga xam ne ñoom Guédiawaye info. Waaw, bay boo ngeen xaar ko foofu, ñoom sans limite, wal fajiri. Waaw, wal fajiri képp kay moom, waaw 2S. Waaw, ñooñu moom néew nu ciy jaaxaan, mais ñeneen ñu ñooñu daal bay boo ngeen bari fee xam ne résultat yi ñu warul ko gis. Waaw, ndax opposition bi jekk pouvoir bi lay gis te amul benn bureau de vote booy dem di ko fa fekk. Loolu man maa leen ko wax fii.
Te it image bi li Sa Ndiogou wax it parfaitement raison, dëggu leer naa ñu la wax. Parce que Bougane it dof la boo xamante ni bii léeg-léeg si ndofam googu dina këlkin bu baax a baax natt digganteem ak askan wi. Parce que laata élection yi di ñëw si communication da ko daan jàllale si ay conférence de presse, ñi koy jege di ko jëy yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne, del attaqué waa ji, del attaqué waa ji. Waaye dafa tànn ñaar yoon yoo xamante ni bii gis na ni askan wi dañ ko wan ginnaaw, kenn toppatoo ko, faalewuñu ko. Te bi mu dégloo askan wi ñu bari lan lañ wax, dafa réew, nañ ko yar. Xam nga jëkkoon nañ ko fee woo def benn convocation digle woon, yaakaar naa mu dem fenaan fa, ñu bàyyiwaat ko ba muy dem gisul kenn lu dul ay benn benn nit si leen agressé woon journaliste yu jigéen yooyu noonu. Bi muy génnaat tamit gisul kenn, ba muy dem tribunal di uy di ci kanamu juge bi tamit gisul kenn ku ko gunge. Mu ni peut-être mën naa am waa Dakar dama leen saful, xaaral ma xool waa kaw gi ba xam. Donte Sénégal moom fépp kaw ay kaw kaw la. Waaye bi mu fiy dem Bakel la xaw ma, mooy bi mu naan waxal sa supérieur Bougane à Bakel, daa koy teg loxo yóbbu ko si kaso Tamba bi. Foofu mu yaakaaroon ni waa Tamba dinañ génn xeexal ko, waaye gisul kenn, mu wéet trop si xeex bi. Ñu tëj ko une semaine yoo xamante ni bii dara xewul, comme da doon jéem a Sonko Sonko risoru di jéem a toppandoo Sonko. Te Sonko moom yaakaar naa bi ko fi Macky Sall téye lu mat ko mooy 3 jours 4 jours saf na sàpp si réew Sénégal, dis na kan si gan si kaw Macky Sall ba mujj daa koy delloo, mooy jamono yi ndam si Yàlla si Samba Sall. Bougane nag loolu la doon jéem a tànte, gisul kenn. Bi muy génn si kaso bi tamit ñu war ñu àtte ko, bi mu koy àtte gisul kenn, lu ay benn benn personne ñoo fa teew, ñoo xam ne dañ leen yëpp ci benn minicar bu def 18 places, ñoom la fa gaa yi yóbbu, ñu daal di gàddu seeni tànkaale naan libéré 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 Sonko dictateur. Gisul kenn. Bi mu génnee ñu yaa koy bàyyi mu ñibbi, mu jaar kër Sidi Kaba la xawma lan la fa nekkee woon, di gërëm Sidi Kaba, moom ma andil ay pom ak moom ma doon andil ay booli ceeb ak bi may génn si kaso bi sax ña ma fa nekkaloon ñu ngi naan naa man ndax lii day continuer wala de, man leen ah man de damay ñibbi, xanaa ki ko daan andi andil leen ko. Kon moom daanaka moom lekk xam naa daal moom bokk na si ay mbiram, te it lu ko yitteel la, parce que bi mu génnee lekk rek lay gërëm si Sidiki Kaba, taxawaay bi mu ko taxaw ak jabaram, La ma sama lekk manqué wul, booli ceeb yi day ñëw, pomme yi day ñëw, banaana yi day ñëw. Xam naa moom yooyu itteel na ko. Léegi nag si biir loolu ku nekk wax nga ni xam nga ni campagne. It si biir loolu ku ne xam nga ni campagne moom xaalis bu bare bare la laaj si ay financement. Beneen bi soppaat faaw nga jaar foo xamante ni bi boo jaaree mbooloo mi bu ñu déggee ni njaag yi yaay ñëw rek ñu génn teeru la, tatagal la, nga gis mbooloo mi wër la. Loolu day bigal xolu politicien. Waaye bu dee politicien boo xam ne bii da ngay dem ci ab gox, nga dem ña fa ña nga war a fekk ñu ngi préparé di la xaar, nga ñëw génn si sa oto taxaw tàllal leen loxo, ñu la naan Sonko Sonko Sonko, te yow Sonko ngay bañ a dégg, so campagne du neex. Kon mieux ba Bougane toog si ab ruqam def ay conférence de presse am, wax lu ko neex, wax lu ko saf, na saaga, na xaste, na traité Sénégalais yi noo bu ko neex, kooku moom am na si sañ-sañ. Waaye nag après duma yi koy di tegu si kawam dana ñëw parce que day tooñ. Ba nëgë ni yaakaaroon naa ne réewande gi dina dellu ginnaaw, waaye gis naa ba nëgë ni réewande gi day continuer waat di fi nekk. Te it analyser na langue politique bi, gis gars yi moroomi politiciens yi nekk si géew bi, ku si génn foo dem Sonko rek ngay dégg, Sonko rek ngay dégg. Ba yow muy xool vidéo bi sax da ngay jàpp ni sax si partenaires yi Sonko yi kenn fa moo fa dem, waaye boo xoolaatee ngay gis ni nekk te beneen opposition la bu fa dem gars yi di ko sonkorisé. Loolu nag la Bougane antunul, moo tax fi mu nekk nii xam na ni fu mu génn naan day campagne fu ne du gis lu ko neex te du dégg lu ko neex. Te comme dafa réew bay xas Sénégal yi, dafa réew bay saaga Sénégal yi, ba muy wax lu wax ne tegginiwul, su génnee dina dégg lu gën a pire moom la muy wax. Parce que nit ñi moom kenn moomu seen làmmañ, kenn mënu leen a noppiloo te kenn mënu leen a tee wax. Moo tax nag fi mu nekk nii kon système campagne bi muy jël mooy moom ak waaja nekk bitim réew ñoo yem rek. Waa mooy waajoo di nekk si réseaux sociaux yi, borom gémmañ gu tuñu niw yooyu, borom kanam gu yaatu gi, tam sant Sall nekk Maroc. Xam nga moom léegi campagne kii la jël, campagne réseaux sociaux la jël. Bougane moom it système boobu lay jël fi mu nekk nii. Waaw, tey dégg naa sax Amadou Ba fi mu nekk nii moom dafa décider pour arrêter campagne am ngir lan doom si Yàlla si génn àdduna bëkk démb Moustapha démb xaw ma Moustapha Bala xaw ma, waaye sa lay profité moom it daal fay doxee bàyyi campagne, dootu continuer waat campagne am parce que aw lay lay doon si moom. Parce que gis na ne fu mu jaar fu ne ñu sonkorisé ko moom Amadou Ba ak yeneen gars yi. Moo tax fi mu ne campagne bi moom gëm naa ne ñoom ñu baree bare si ñoom fi mu nekk nii fi lañ koy yemale ñoom si semaine bii nii duñ ko eggale. Sonko nag moom dëkk bi mooy borom dëkk bi, na def li ko saf. Waaye Bougane daal man daa réew réewandeem gii bu soobee Yàlla dina dellu ginnaaw de, bu dellu ginnaaw noonu fa woon rek.